Là même l'actuel ministre Alioune Ndoye moo ne lu jëm ci coupe de bois bi, ay bandi nañ ciy jàkkaarloo, ñoo xam ne ay armes yu sophistiqué nañ am. Kon donc c'est normal ñu nit ñu outillé suñuy agent eaux et forêt ay armes yu mën a jàkkaarloo ak ñoom. Waaw, est-ce que armes yooyu moom nañu indi tey ci défilé bi?
Très bien, en tout cas gisuñu ko. Si toutefois am na te ñoom ci seen bopp ñoo ngi laaj Ana xaalis bi.
Ana xaalis bi? Ana xaalis bi?
War nañ leen déglu de.
Am na ñuy laaj ba xam ndax président Macky Sall ñi ko wër, est-ce qu'il a les bons hommes qu'il faut? Parce que il ne fait que rappeler, quand il en va rappeler Mame Mbaye Ndiaye l'éducation civique, dans l'éducation de base, c'est que quelque part.
Gis nga, boo amee équipe bu baax, soxlawul nga à chaque fois ngay dëkk di leen fàttali, à chaque fois ngay fëgg ci table ji, à chaque fois ngay jël ay mesures yu nga xam ne kenn du ko respecté. Mais nag à un moment donné dañuy jàpp ne kon faute bi ci moom la, parce que boo xamee ne à chaque fois yow yaa ngi teg say mesures mais kenn du ko respecté, faxasal équipe boobu jënd andi ñeneen ñu gën a pragmatique.
Mais chaque fois mu faxas équipe yi, chaque jour, chaque fois mu faxas équipe yi. Gis ngeen fii remaniement plusieurs fois. Est-ce que maintenant volonté véritablement au sein du gouvernement li ñu ñor ñor na leen?
Kon daal
Je ne dirais pas qu'ils sont incompétents, je n'oserais pas.
Asma, Ci sama xalaat.
Waaw.
Ñoo xam ne
Le gouvernement, l'équipe gouvernementale, équipe gouvernementale avant élection 2019.
Ñoo xam ne moom
Équipe boobu. Ay Papa Ablaye Seck, Mary Teuw Niane, ay Matar Cissé. Matar Cissé. Équipe boobu. Man kay je crois plus que on a eu cette équipe là.
Donc il a changé sa bonne équipe contre une mauvaise équipe.
Amadou Ba. Ay oui.
Waaw, Amadou Ba, ministre des finances woon boobu.
Ministre Matar Ba.
Matière grise am na fi. Ay liggéeykat am na fi.
Non.
Mais éducation civique.
Équipe boobu.
Seulement de mais école yi léegi kenn da ko jàngalee ci sax booy seet.
Chut,
Éducation civique bu ñu ko naree fàttaliwaat.
Civisme, citoyenneté dañ ko daan jàngale ci école yi, di la jàngal sax nooy traversé tali.
Waaw.
Mais
Mi ngi am ba léegi.
Yëpp sax.
Mais foofu la.
ñu ko daan jàngalee noonu comme ñun waaw yow.
Équipe avant
Lever de drapeau avant de rentrer en classe.
Dañ la ko daan jàngal comme pas possible.
Rappeler des instructions également, ça ne veut pas dire que rien n'a été fait. Rien n'a été fait. Un rappel est toujours pédagogique. Donc au moins nañ ko may chef de l'État.
Aywa, non, d'accord nañ ci mu koy fàttali.
Non, am na yu ñuy def, xam nga duñu ay nihiliste, d'accord nañ am na lu ñuy def. Mais nag xam nga ay magi jëm nga leen di rappeler chaque jour.
Ça c'est le b.a.-ba de l'éducation.
Mais attends, mais il y a le gouvernement, il y a le,
Mais am na ñoo xam ne
C'est vraiment le b.a.-ba de
il y a le gouvernement, mais il y a aussi les conseillers, hein.
Aywa.
Il y a les conseillers aussi.
Waaw, c'est toute une équipe. Non, c'est toute une équipe.
Le président bénéficie de tout ça.
Parce qu'il y a ministre auprès d'eux.
Ay ministres yi.
Il y a des conseillers spéciaux.
Directeur de cabinet yee ngi fi, ñoom ñëpp ngi fi, ku si nekk ak sa liggéey boo ko respecté rek. Ah, lépp aw ci yoon.
Sénégal tegu ci yoon.
Sénégal aw ci yoon. Voilà.
Aywa, mi ngi noonu. Yéeg ci kaw tribune bi.
Avant ñu yëg tribune, may nuyu bu baax Amadou Gueye Ndiaye.
Dégg la, dégg la. Dégg la.
Ma koy nuyu bu baax nag. Moom ko baax la ndeysaan.
Ndeysaan.
Événement bu jot tem mu signalé wane boppam. Donc Amadou Gueye Ndiaye. Ñu lay nuyu bu baax.
Waxal waay.
Ak Ondi Waaw.
Wane wu na démb.
Ak Ondi également.
Waaw, wane wu na
Ma koy nuyu baax, sama mbokkum Tëngéej la.
Waxal waay.
Grand Ondi.
Grand Ondi ñu koy sama mbokkum Tëngéej la. Ma souhaité joyeux anniversaire sama jabar ji Anta Wade.
Waxal waay.
Happy birthday.
Happy birthday sama jabar ji, après naa la envoyé photo mu.
Waaw, incha Allah ma jàllale ko.
Ak ki ñuy wax Aïda Mbaye, Ibrahima Mbaye, doomu Ibra Gueye lañ, samay cousin. Ñoom nag yéen happy birthday, seen papa rek moom moo sikk, waaye yéen moom ay borom baax ngeen. Di leen fàttali ni grand travaux yu Medina Baye. Ñoom seen papa dafa sikk. Ibra Gueye sama frère la.
Fabrice, quand il a entendu seen papa rek moo sikk. C'est ça l'éducation civique, c'est la base. C'est choquant pour certains.
Non, seen grand seen papa sama grand frère la.
C'est ça.
Dafa sikk Ibra Gueye. Donc mooy loolu. Alors grand travaux yu Medina Baye.
Sañ nga ko wax.
Sañ naa ko koo wax.
Yow yaa ko sañ a wax.
Maa ko sañ wax.
Voilà.
Grand travaux yu Medina Baye bi.
Oui.
Le 14 la.
Oui, incha Allah.
Man lii laa gëm, da ngay liggéey pour sa réew. Grand travaux yu Medina Baye le 14 en direct lay doon ci seen TV.
Sunu installation bi kañ la?
Rabbi.
Eh, waxal waay.
Ah, sunu installation bi.
Le 8.
Le 8 ñu war ma def fray ma yor seen porte parole.
Suba.
Waxal waay.
Waaw, le 8 à 15 heures. Waaw.
Sënkëm.
Prési Sidaat ma koy nuyu bu baax.
Entre-temps, il nous reste 7 minutes en tout cas de
Ngeen En 7 minutes moo ci des.
Eh, waxal waay.
Man de damay wax rek, damay wax rek, parce que nappkat yi kat dañ maa rusloo. Xam nga boo rusee da ngay wax rek.
Non, jàmm dina am.
Looloo ma dal, damaa rus.
Dina am. Jàmm dina am.
Ay te ñu yëg ci tribune yéene kaay. Mais démb dafa am ko ma woo, nee na ma dafa for lu ëpp 30 millions.
Ah, ku jub na.
Sérieux?
Macha Allah, tàccu leen ko.
Dafa for lu ëpp 30 millions.
Macha
Dinaa bëgguma wax localité parce que boobaa dina bëri borom.
Bu ko wax Bu ko wax.
Lu ëpp nag la ma wax, 30 millions, sérieux. Après nañ ci ñëw tës.
Bul ko wax. Bul ko wax.
Mi ngi mu téye.
Ku foog ne yaa ko moom.
bu mag ci Sénégal, benn marché Waxal ñaata la.
Ku foog ne yaa ko moom. Joxel tegtal yu leer
30 millions bu ànd ak ay bagages yi nga xam ne ni peut-être si la àndoon léegi.
Na joxe
moo ko moom na wax li mu àndal ak ñaata la.
Mais Mame Mbaye, naka la 30 millions mën a rëy ci 30 millions?
Mën na ne
ci loxo nii comme ça.
Non, mais les commerçants, faut savoir.
Mais attends, 30
Surtout
Les commerçants, faut savoir.
millions.
Benn marché bu mag, donc bu dee si benn marché bu mag la.
Ba pare di nekk fi di wër.
Nii la tollu di.
Ça arrive.
Millions nii.
Non, non, dama ne non, attendez.
Et puis benn marché la, donc te marché bu mag la laa la wax.
Benn marché bu mag. Les commerçants.
Mag Donc foofu 30 millions mën na fa.
Te commerçants yi dañuy def tontine par exemple.
En tout cas yëg leen ci kaw tribune bi ñu waxtaanee ci réew mi toll.
Yow indi nga coow fii ci 30 millions ñu yeewoo.
Man dama réerle woon xaalis sax, dama xamul ñaata la toll.
Non,
Tribune yéen kaay ñëw ci affrontement bi am ci diggante nappkat yu Kayaar ak yu Mboro. En tout cas fu mu nekk nii coow li nee na ñu soo moytuwul mooy rek suñu géej gi nga xam daanaka kaaya na, amatul dara. Fe nga daan yem pour napp, mënatoo faa yem pour napp ndax doo fekk dara. Moo tax ñuy jaabante ci fu ne. Waa Mboro jóge Mboro dem Kayaar, Kayaar jóge Kayaar dem Tëngéej, Tëngéej Géet Ndar, parce que géej gi benn géej la. En tout cas coow li bari na si lool, ay interrogation daal di am ci sunu licence yi nga xam ne ñu ngi koy baatare fu ne di ko joxe, di may ay bateau ñuy ñëw napp ji sunu géej, te nee nañ sunu géej gi amul jën. Man comme tam ñu ngi joxe ay licence ci géej yaa ngi, bateau yaa ngi ñëw di napp rek. Man damay laaj kon ñooñu lu ñu fiy def. Ñu ne nag am na kenn ku nga xam ne wax nañ ne faatu na si. Xam nga ne kon lii rek doy na njombe, loxo dar na gémmiñ. Bu ñu demee ba ay mbokk di xeex, parce que nag libu gi benn lañu, bopp ba tànk benn lañu. Donc bu ñu demee ba ay mag ak rakk di xeex ba am ku sa faatu, daanaka jéggi na dayoo. Ay ñu nga xam ne nii ay seen bateau, seeni gaal taal nañu ko, te lébu moom boo taalee gaalam daanaka nag yàq nga àddunam.
Mbaal.
Mbaal ñu daal di koy taal, motoori gaal ñu yàq ba noppit ay nit yu nga xam ne ñu ngi woon ca gaal ga tamit tuuti kon ñu topp ci lakk gi, ndax boo xoolee image yi jéggi na dayoo. Ñu ne nag wax fa dëgg neex Yàlla, il a fallu l'intervention bu marine nationale ngir nag maanaam dalal mbir yi. Lu ko mooy rek kon daanaka njombe gi dana gën a ëpp fu nga xam ne fii la toll. Gis ngeen image yi nii, am na si koo xam ne mi ngi réanimation, parce que lii dafa jéggi dayoo, dafa metti, dafa metti boo gisee image yi.
Ñaar la ñu waxoon. Ñaar ñu nekk réanimation.
Ñaar la ñu waxoon.
Kenn ki génn, waaw, mais ñaar la ñu waxoon.
Parce que ñi ngi annoncé ne am na tamit ku dee.
Ak ku nekk bloc opératoire.
Ak ku nekk bloc. Ah, ñu ngi naan waa Guet Ndar takk nañu, ñoom nee na dañuy ñëw. Toog leen rek, maa leen ko ñaan Iba, toog leen foofu rek. Jaru ko, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Métendu du président Macky Sall, en tout cas volonté d'apaisement la wala ay dóor la rek, lu mu ci manti doon, dialogue yàgg na fay am. Te dialogue ba bu jeexee gis nañ ne mu daan mujj. Ndax dialogue bi itam da day dialogue la ci yenn points yi rek, am dialogue la bu intéressé point yëpp. Dialogue la pour li andi jàmm, am dialogue la bu nga xam ne huis clos lay doon pour yenn dossiers yi rek. Lu mu ci manti doon, asmaa nee na trois simili laa dese. Point d'interrogation. Les leaders politiques et citoyens sénégalais invités au respect des institutions judiciaires, du samay kàddu. En tout cas loolu benn kuréel la gu nga xam ne ni moom moo taxaw def ab saytu, gis ne loolu rek moo mën a andi jàmm fii ci réewum Sénégal. Travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ca mairie bu Ziguinchor, seen ab maire moo di Ousmane Sonko. En tout cas mere nañu ko lool, ndax nee nañu ko nag wax fa dëgg neex Yàlla, signé acte bi tax ñu yokk suñu salaire, signé woo ko duñ la may jàmm. Waa mairie ba nee nañ fu mu nekk amuñu koppar sax bay signé. Donc kuy boot muy cëkk doo ci boole gamb. Coow laa nga sa mairie bu Ziguinchor, du samay kàddu ñooma. Coow laa ngi ci diggante Ndaamal Kajoor ak nag Benno Bokk Yaakaar. Ndaamal Kajoor moom mooy Idrissa Seck bu réew mi ak ki nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar bu président Macky Sall. Le mutisme du président donc coince le patron de réew mi, parce que nag moom lu muy yëngu-yëngal ni yëpp, kii nga xam ne mooy président Macky Sall waxu ci, yooyu ci yàbbiwu ci, kenn dégg ko ci benn détail. En tout cas moom Idrissa Seck mooy defar ay postam di retirer, di gomee di bind ak di gome nag kii nga xam ne mooy Yankhoba Diattara. Coow li bari na ci nag, ku si nekk ak noo ko gisee. En tout cas fin de l'idylle entre Mburoog Soow, loolu la ñu nemmeeku diggante Ndaamal Kajoor ak Idrissa Seck.
Yëpp xëy na kii. Combine bëri.
Combine bëri.
Billaay, combine bëri.
Yéen kaay bi ñëwaat na ci. Nee na est-ce que
Xëy na combine bëri bu rëy.
Film nañu joué nii.
Combine bëri la de.
Film bi xoolal, saison 1 la ak saison 2.
Mais Sénégal ñun ay seetaan katu
Lii daal combine bëri.
Mën na nekk télé-réalité tamit.
Aywa, aywa.
Mais télé ñun Sénégal loolu la ñuy dund, dañ bëgg film.
Ba ci politique bi, télé-réalité.
Lii daal
Dama ne la film la lii, saison 1 la, saison 2 mi ngi ñëw. Yàgg.
Lii combine.
Te bande-annonce ba romb na. Bande-annonce ba xam ngeen ne romb na.
Lii combine
Fu mu nekk film bi la ñuy joué nii.
Fi CD1 ak CD2 de Fabrice.
Combine bëri la de.
Nee nañ protocole bu Touba, yéen a ngi fàttaliku. Nee nañu foofu jotoon nañ fa waxtaan après élection yi.
CD1, CD2.
Idrissa Seck ne woon day dugal recours ngir contester li nga xam ne moom mooy résultat yi. Def fës ne defante ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Waaye lañ fa waxtaane woon moo di kon na bàyyi lépp mu sedd, bal à terre, bu ko defee 2024 mu jox ko lenge yi. Idrissa Seck daal di reculer, Kenn déggatu ko woon ba 2021 mu doog a ñëwaat, te bu mu ñëwaatee ci nguur gi la dugg.
Wallaay.
Yéen protocole bu Touba, ndax looloo yëngal mbir yi? Ndax bu respecté woon protocole bu Touba, maanaam jël leen ngay jox ma 2024.
Dëgg la.
Ndax coow dana am. En tout cas protocole boobee nee nañ moo yëngal mbir mi, te nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, président bu Conseil économique, social, environnemental mii toog na ci lu nga xam ne nii ci nguur gi, li mu xam te bu ko waxee, li mu toog, li mu xam nii, bés bu ko waxee loxo dar gémmiñ. Loolu lañ doon wax si Aminata Touré bu mu génnee. Nee nañ Aminata Touré li mu wax ci Li mu xam ci réew mi ak niñ ko buntu xalaat buntu xataale.
Problème yaa nga ca.
Odia, lu ma wax?
Bés bu waxee, ah, loxo dar gémmiñ.
Odia ngi sa kanam.
Avant Odia, doo ma may rek, am na boo xam ne nii anamu.
Information bu xóot.
Am na.
Bilaay, lii combine bëri na de.
Amoon na bu xóot de wala mu mujjee.
Parce que protocole de Touba ak protocole Massalikul Jinaan.
Coow li nee nañu nag, coow li nee nañu Idi mii dafa mere Yankhoba Diattara, ndax nag premier ministre daf ko recevoir, mu nekk lu tax ba ngay dem di wuy ji. Ah.
Te tàggoowuma.
Lu tax nga ne lan yow?
Lan nga wax, lan nga wax? Source A nee na des
moom ma maa ngi ñëw ci moom.
Aywa.
Xoola.
S'il vous plaît.
Mu nekk yow lu tax ngay dem di wuy ji yow te waxoo ma? Yankhoba Diattara nekk ba may dem di wuy ji du woon pour parti réew mi, ba may wuy ji pour gouvernement bi la. Bu mu fàtte nag Ndaamal Kajoor nag, bul fàtte ne mënoo xam lépp nag, bul fàtte ne nag kii ministre la.
Aywa.
Ministre la.
Film gu ñuy joué ci réew mi.
Ah.
Aywa, source A ngi noonu.
Source A dafa ñëw, choix d'un nouveau juge pour présider l'audience. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dafa am beneen juge bu ñu war a tëggaat, bu ñu war a jëlaat. Les non-dits, le magistrat Pape Mohamed Diop ne s'est pas désisté. Ah, loolu ma defee dafa désister.
Dessaisi, pourtant loolu la maître Khoureychi Ba.
Au contraire, il a été dessaisi au profit du juge Yakham Keïta. Ku def loolu?
Ah, président Trump.
Waaye mbir mi bëri na lu ci lëndëm de. Nañ ñu wax lu leer. Informer le juge déchu a exigé, obtenu du président du tribunal la notification d'une pareille mesure. Le procureur de la République est en train de rédiger le rapport d'appel.
Très bien.
Waaye tamit lii nag bëri na lu ci lëndëm de. Ñu jeexalee kii kon Odia.
Odia, rapidement, s'il vous plaît.
Kon moom geddul, moom demalul boppam.
Aywa, Odia ngi si
Dañoo wañ loxoom ne ko génn.
Odia ngi si géej.
Odia, dialogue bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy woote moom ak opposition bi, moom nag fu mu nekk mu ngi sotti ndox mu sedd, waaye opposition bi moom c'est bu ñu daanaka moom lu ñu wax rek moom.